Mbas mi di coronavirus lëb na àdduna bi yëpp. Diir bu mu diggeeg Sénégal ak tey, autorité gouvernementale yi ak ñi nga xamante ne ñooy askan wi, kenn ku nekk ci ñoom mu ngi bay waaram ci jàngoro jële. Waaye nag association intervillageoise Ndiayel nekk ci arrondissement bu Ndiaye, bokk ci département bu Dagana, daal dinañoo jël seeni loxo sóob ko ci xeex bi ak taxawaay bu am solo. Association boobu nag ëmb na ñeenti commune, bokk na ca ñoom Rosso Béthio, Diama, Ronkh ak Ñiit. Ñoom nag am nañu lu toll ci 32 comité villageois. Ñoom ñi nga xamante ne nag dañoo xam ne mbooloo doole tax ñu boole seeni doole, jël ay ndimbal yu am solo ak jagleel ko li nga xamante ne mooy seen comité. Ca loole kii di présidente bi di Adja Ndeye Gueye di xamle.
Comme que nun duñu am AIV Diayel, te Yàlla def AIV bi di évoluer ci quatre collectivités locales. Fekkoon suñu loxo dafa jotoon suñu gannaaw, collectivité bu nekk dañu fay dem indi suñu appui pour ñu jàppale leen ci prévention bi nga xam ne moo jëm ci feebar bii ñun ñëpp nga xam ne ndogalu Yàlla la, Yàlla moo ko fi indi. Te nuy ñaan ci Yàlla mi ko fi indi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Te ñu wax ni li ci ëpp léegi ci jàngoro bi, doomu jàngoro bi, yaakaar nañu ni mi ngi ci ngelaw li. Ñu bëgg leen jàppale ci lépp li nga xam ne mooy tax ñu mën aaru, muy affaire eau de javel yi, affaire savon yi, affaire liquide antiseptique yi. Nu jàppale leen ba nga xam ni wax dëgg Yàlla bu ñu demee ci sensibilisation bi, bu ñu leen sensibiliser ba pare am lu ñu fa bàyyi. Xëy na nag bëggoon nañu lu ëpp lii, waa li indi tànku kanam nag yaakaar nañ dana indi tànku gannaaw. Ñoo ngi góorgóorlu leneen lu nga xam ne Yàlla def na nu man ko ci sunu ay pexe tam, daanu ko jëmale ci population bi, ndax population bi rek la ñu am. Kon bu ñu gisee geste bi nga xam ni moom la ki jiite réew mi def, collectivité yi def ko, comité locaux yi def ko, nun tamit dañu ci am sunu sas. Sunu manoon ba ñu dooree la ñuy door ànd ak ñoom, waaye ak sunu maigre moyen yi nu ñëw ñun tamit appuyer leen. Di appuyer tamit sunu arrondissement bi, di remercier suñu sous-préfet bi moom it, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may réussite, may ka maire yi nekk yépp ci arrondissement bu.
Sa pegg ga keneen kuy wuyoo su turu Aline Mbaye, nekk jëwriñ ju ñu dénk seen kàddu ci AIV Niayel, di xamle ni itam ñoom def nañu lu jëm ci wàllum social ak lan mooy seen projet yi ëllëg. Kuréel googu ñëpp xam na ni day yëngu ci wàllum alam bi.
Moom mooy di wax ni rek AIV Diayel te 32 villages la yoo xamante ni nii ñoom ñëpp ñoo dajaloo, te seen bëgg-bëgg ak seen mébét mooy lan? Fexe ba ressource amaat ci biir Diayel bi, ba nga xamante ni ñi dëkkee àll bi tey dinañ ci mën di jëriñu. Yàlla dogal na maire Ndeye Gueye am lu mu ci junj léegi, moom mooy lu demee nekk financement yi nga xamante ni ñu ngi koy jàppalee jigéen yi ngir nuy am loo xam ne dinañ koy mën di wëlbati ngir di am ay ressources yoo xam ne dinañ ko mën di téye seen i njaboot ak di ko jàppalee seen i borom kër. Waaye loolu yemu ci, am na ñoo xamante ni dinañ am financement di def embouche bovine yu demee naka noonu, di yar ay nag mën ci jëriñu, ak ñoo xamante ni ci géwe gi lañu féete di ci liggéey mën ci am dara. Am ñoo xamante ni ay pisciculture, maanaam ay bassin pisciculture lañ leen defal, ñu organiser wu di ci liggéey. Comme am na benn campement touristique boo xamante ni bii xëy na Yàlla sunu borom moo dogal feebar bi ñëw, mais yu bare doon na leer ci jamono bii nu toll ci wane ni AIV Diayel nekkuñu di wëndeelu rek ak di dem di dellu ak di séminaire, mais dafa am ay projets yu concret yoo xamante ni tey askan bi yëpp, waxuñu Ross Béthio, waxuñu commune de Ronkh, waxuñu commune de Gnith wala bu Diama, mais dañuy wax ni Sénégal yëpp dañ ciy gis seen bopp ci kàttanu Yàlla. Ndax tey seen yéene moom mooy kon bu fekkente ni doon nañ def démb ay action yoo xamante ni dafay jëm ci wàllu social, ci dimbale nit ki mu mënal boppam. Beneen bi ci des moom mooy ñu ni àll bi dañ koy aar, mu tax nu wut ay fourneau. Tey fourneau di jar 3000, ñu mën ko jaayee 500, parce que yombal la ak dimbali askan bi nga nekkal. Ñuy gaz yi ñu jël ko di ko jaayee gaz 1000, te gaz ak charge am nga mën ko jënde ji 12 18 000 francs. Yooyu yëpp wane na ni pour dimbali nit ñi, mais itam pour bañ a wàcc seen objectif. Bu amee ay piste yoo xamante ni AIV bi fexe na ba réaliser ak ay partenaires am yoo xamante ni désenclavement wu quartier périphérique yi la, tey loolu lépp ci yombal dem beeg dikk bi la, te loolu lépp tey AIV Diayel liggéey na ko. Dem ba am li nga xamante ni moom mooy rajo communautaire. Tey jii fréquence bi génn na, mën naa am ni sax xëy na ñoom sañu nu ci sore trop, mais Adja xëy na dina ci wax ba askan bi yëpp xam ko. Comme moom mooy présidente, am sañ-sañu yu bëree bëri xam, comme moo koy njëkk yëg.
Fii ak waxaguñu si dara, ñun sañaguñu ci wax, mais li wér daal mooy dégg nañ ni fréquence bi te moom moo ñu ko wax ni génn na. Bi ci des moom mooy bientôt mën nañ ni tey du ñu wax arrondissement de Ndiaye, mais dañ naan département de Dagana dina am rajo boo xamante ni bii non seulement dina wax ci wàllu environnement à 70 %, ndax environnement dafa yaatu, mais itam dina tax nit ñi li leen sore woon jege leen. Dina tax nit ñi itam ñu am gis-gis bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni mooy li xew. La voix des sans voix lay doon ci kàttanu Yàlla. Te dara waralu ko lu dul AIV Dieyel bi nga xamante ni seen organisation ak seen ànd ak seen xarañteef ak seen bëgg lu baax moom moo waral loolu lépp am.
Ko taki ɗum tan ko yiɗde ma haalan, minen min jogii ko on wiyetee communauté rurale uji nayi, kamɓe kawri ɗo henne AIV Diayel, kamɓe ndendi pormi AIV Diayel. Donc minen ko min ɓuri heen yiɗ ko, koko nafata ko yimɓe. Sabu de min keɗe état gouvernement Sénégal nde haali nde, o wi ko yimɓe yo njooɗo, emin joginoo activité ji, min potno waɗde, min ndonki ɗum waɗde. Min mbi yo min njah, min ƴeewa ko min joginoo e ngalu. Min njiili heen ɗum, ɗum ngannduɗaa heɗum woni ko ministère o haali, wi heɗum walla yimɓe e cellal ɓalli. Min njiili sabunde e ko wayi noon, comme et cetera, geɗe goɗɗe mbaɗe noon fof, hay so mi limtaani, haalɓe ndewi heen, min njaha village uji he, min njaha AIV ji he, min totta ɗumen kadi baawal amen. So min mbaawino, min ngaddat maaro, min ngadda diwlin, min ngadda comci, min ngadda ndiyam, min ngadda ko woni fof, kono ko ɗo doole amen tolni. Kono ko addi kosɗe yeeso, ene waawi addu kosɗe gaɗa. Min ñaagii heen tan yimɓe yo ɓe tinno ɓe ñaago AIV Diayel o, so mo yahii, Allah waɗii mo, waɗii mo yahri yeeso, te mo yahri yeeso ne tam, kala ko yakata heen e nani yeeso. Yo ɓe heen mbaɗ du'aw, enen fof mballondiren heen, oɗo ñabbu ɗo mo tolni ɗo, kala ko eɗen mbaɗa, neɗɗo wiyata, mbiyaɗo yo Allah danda, wiyata yo Allah rokkam. Eyyi, min njiɗi heen wi tan ko, min njiɗi ko rewɓe yahɓe ladde he, ɓe mbaɗa yiiloyo banngo heɓe, comme jooni wiya gooto fof yo hooto suudu mum, gooto fof siko tottaama sabunde, tottaama eau de javel mum, yo waɗ damal suudu mum, haalana ɓiɓɓe mum, ɓe mbaɗa heen no poti waɗ, ɓe ndeena ɗum, ɓe mbaɗa ɗum heen, ɗum woni heen faandaare AIV o. Woni heen faandaare AIV nde ko ɗum ɗo, yo ustu caɗeele yimɓe, ustu coono yimɓe ɓe, tampere nde ɓe njahata nde ɓe njiiloyo. Ko Allah jogii ko heewi ko, ko addi ko kosɗe yeeso ma addu kosɗe gaɗa, comme no mbirnomi noon, so ɗum ari goɗɗum kadi nani ara bolol, ene ɗum waawi wallude.
Wallaay, am na solo, amul solo. Ndax bu doon suñu sago, ay millions la ñuy investir, ndax réew mi jaral nañu ko, suñu population jaral nañu ko. Te tam bu ñu yóbboo lii suñu population, du yem si population bi, ndax dana am ay yeneen population nomade yu nga xam ne dañuy ñëw te bokk si Sénégal, te ñooñu ñëpp bu ñu leen fekkee sur place, dañ leen bëgg a jàppale. Xëy na nag jafe-jafe bi am mooy ressource bi nu bëggoon am, mënuñu ko am, ndax xam nga AIV Diayel tamit day liggéey di jàppale jigéen ñi si volet petit commerce bi. Yàlla def na bi lii di ñëw, dañ leen jàppale woon si ay petit crédit pour que ñuy def seen petit commerce. Yooyu sax dana am ralentissement, ndax nag xam nga luuma yi la ñu doon def ak ñoom seen, te luuma yeeg yooyu yëpp taxaw na. Waaye yooyu yëpp wér moo ko gën. Nu muñ xaar si Yàlla, ndax Yàlla jële fi feebar bi, ñu continuer waat suñu ay activité. Noo ngi tàppe feet fépp fu nekk si partenaires yu noo am. Lu nu am tam nag, suñu priorité mooy ñu am aliment de bétail, ndax suñu njaboot lu si ëpp dañu yore ay jur te dañuy déplacé.